Nag ñemeegul trahison, ñemeegul trahison, mais nag dafa am lu ko faloon. Xam nga, dégg naa ñuy wax tey ci suba fii ci seen télé, ñuy wax naan ay liste yoo xam ne ñoom kenn xamu leen. Yewwi Askan Wi moom mooy campagnal boppam. Maire boobu noonu ngay wax, bañ koy fal rakkam lañ ko doon jaawaleel, kenn xamu ko, mais Yewwi Askan Wi ko yóbbu fa mu nekk. Te loolu dafa mënoon na metti, mais ñun dañ ko jàpp ak philosophie. Xam nga lu tax, Pape, ñu jàpp ko ak philosophie? Moo di ñun bu ñu nekk ci ligne de départ bi, mooy deuxième fois président Macky Sall di ko def. Bu ñuy dem ci ligne de départ, day am candidat. 2014 amoon na candidat, dañ ko gagné malgré pouvoiru xaalisam. Bii yoon 2022 am na candidat, dañ ko gagné malgré pouvoiru xaalisam. Loolu du sax, loolu du ndimbalu suñu borom. Moom mooy président bi, moom moo fa indi des centaines de milliards de millions. Donc su fekkee ne dañ koy gagné, mujj leen rek moo koy mujj dese, il est réduit ak jaare ca gannaaw, seet nu muy couloir maire bi jox ko xaalis pour mu ànd ak moom. Amul lu ko neex.
D'accord.
Bu sañoon bu ñu demandoo ci ligne de
Pourquoi mënoo jàpp ni maire bi tam war na gis ni war na am liberté?
Diggante ki moom.
Waaw. gis ni War na mën a ànd li mu bëgg pour Bambey, ànd ak président de la République moo koy gën a yombal.
Diggante ki moom. Déedéet, li mu bëgg pour Bambey du noonu la koy amee. Man biñ ma defee maire, diggante 2012 ak 2014, li ma liggéey ci Bambey kenn mësu ko fa liggéey, te ci opposition laa nekkoon. Xanaa yow da ngaa jubul? Xanaa da ngaa jëlul xaalis biir dëkk bi am nga def ko ca? Xanaa da ngaa bëgg? Problème bi moo di dañ ne ku farak président Macky Sall, lu la neex mën nga koo lekk. Ku farak président Macky Sall mën ngaa détourner lu la neex te dara du la ci fekk. Xëy na couverture boobu la amul ci opposition bi te bëgg ko, moom la nit ñi di wuti ci moom de. Loo ci mën di dégg nag, ñii di dem ñëpp loolu la ñuy wuti ci moom. Parce que bokkul, parce que dégg naa l'autre jour ñuy comparer ku jóge ca moom ñëw ci ku jege.
D'accord.
Ak ku jóge ca moom ci ku jegi dem ca moom. Ñooñu refuge la ñuy wuti.
Voilà. Honorable, soo xoolee war nga xam ni point bu ñu fi yëkkati rek daanaka émission la. Par exemple lu mel ni xeetu wax waxeet bi ngeen def. Loolu émission bu dul jeex la.
Defuñu
Bu ñu dem ci élection yi. Mujj gi dañuy dem ci élection yi. Loolu kenn mësu ko dégg.
Defuñu benn wax waxeet.
Non, honorable, loolu ak assumer ko rek.
Déedéet, du ma ko assumer.
Doo assumer ne waxoon ngeen.
Déedéet.
Waxoon ngeen du ngeen dem ci élection yi, non?
Dañu ne.
Waaw.
Liste bii kenn mënu ko demee élection ndax dafa mësul am.
Non. Élection du fi am nga la ñu wax.
Lu Mais suñu droit la.
élection du fi am. suñu liste ñun Yewwi Suñu liste nationale bu demul ba élection du fi am.
Suñu droit la ñu ne nañ ñu rétablir, suñu rétablir.
Mais kenn rétablir leen, mais kenn rétablir leen.
Waaw.
Mais yéen a ngi dem.
Mais ki ñu rétablir lan la utiliser? Ngànnaay. Léegi mu jël suñu doom di rey.
Ok.
Mais dañuy relever responsabilité boobu nga xam ne da koy topp ba ilaa yow mi diir.
Après ngeen dem ci élection yi.
Bañ a dem. Bañ a dem.
Xam nga fi ngeen mujjee, bu ngeen fi njëkkee woon kenn du dee.
Déedéet.
Fii ngeen mujjee.
C'est-à-dire Ma ne Ña dee.
fii ngeen mujjee. bu ngeen fa njëkkee woon. Mais kenn du dee.
Ña dee, ka leen rey ñëwul woon yore fetal ni bu ngeen deful li damay rey.
D'accord.
Xam nañ ne capable na ko de. Waaye nag bu ñu ko waxoon duñ ko defee.
Léegi honorable, da ngeen Ousmane Sonko daf wax nañu tëggaay bool, ñu tëgg ko. Vraiment mu am réussite totale. Ba yow nga ni sax bu doon référendum la.
Référendum la.
Président war na préparer bagage am te dem yoonam.
Waaw.
Ngeen dàbbali ko. Mu nekk échec total.
Mu préparé.
Non, bu doon référendum.
Waaw.
Kon nan ngeen di def?
Léegi moom d'abord ci presse bi toujours laay waxati.
Acca.
Lan moo tax bref tëggu bool bu mujj bii jëliwuñu Guédiawaye? Lan moo tax jëliwuñu Rufisque? Lan moo tax demuñu à l'intérieur du pays? Parce que méthode la woon pour que ku nekk def. Mais xam nga le camp d'en face bi nga xam ne ñoom léegi ñooy opposé wu.
Mais xam na xanaa ne Mais li ngeen ci bëggoon xam nga ne amu leen ko ci.
Le camp d'en face. Dama ne dama lay wax dama ne xam nga léegi ñoom ñooy opposé wu.
nañu loolu Waaw.
Ñun bu ñuy def dara, ñoom ñoo yore léegi réaction bi, ñun ñoo yore offensive bi.
Tout à fait.
Ñoom ñoo yore réactivité bi. Xam nga ci seen réaction lu ñu def, président dafa daal di improviser jokkoo ak Macky. Sénégal léegi laa leen ne mooy sunu président. Man RTS du ma génne, mais dama koy seetaan parce que dama bëgg a xam le programme du gouvernement, dama bëgg a xam les textes officiels, dama bëgg a xam le mot officiel. C'est dommage que sunu ministres yi, convention yi ñuy signé ak journalistes yi ak di ko signé ak presse bi, du ñu wax li nekk ci seen ministère. Seeni convention, Yewwi Askan Wi la, Ousmane Sonko ñooy fonds de commerce bi. Mais sincèrement bëggoon naa convention yu ñu di ko wax pour biral nit ñi seen programme ministériel. Mais ñoom, ñun bëgg nañu xam jokkook askan wi président di def, bëgg nañ koo xam.
Ci saa si la improviser jokkoo ak askan wi. Ñaareel ba, xam nañ ni université day dox. Dégg naa ci seen télé ñu ne doxul fenn, mais université casserole yi dox na fa.
Tout à fait.
Pourtant teewul dañoo dem yóbbu fa ay nervi ñu di leen agressé ba mu am ay blessé. Boobu ngeen di wax ne doxul, dafa am des blessés à l'université.
Mais
Parce que bu doxul itam, am na ñu def tout pour mu bañ a dox.
Honorable, man de vraiment ku apprécier sa courage laa ci lépp ak sa xalaat. Loolu du man rek. Wax fa dëgg Yàlla. Mais man lii boo ko bëggee layal, dina ma jaaxal.
Déedéet, dinaa ko Dinaa ko
Non, bu ko layal lii. Xam nga lu ñu bëgg, nañu d'accord ci ne nañu d'accord ci ne def nañ ko.
dama lay wax la
Mu am une réussite. Nga gis ñëpp apprécier ko. Gisuma benn quotidien bu newul réussite totale.
Am mënuñu wax leneen.
Waaw, mais loolu am na. Mais bu ñu nee flop total, mais accepté leen ko ñu avancé.
Flop bi kooku dafa waxe bakkanam. Parce que la mu bëggoon fa mu waroon a dem. Parce que fii TFM rek laa dégg ñu ne université moom dox na. Mais à l'intérieur du pays lañ ca bëggoon am nañ ko ci. Dama lay wax rek li ci nekk parce que ay information laa lay jox. Ma ne la la ngeen gis ni doxul, lii moo ko waral. Loolu tam kay information laa lay jox. Ma bëgg nga def parallélisme bi.
Ok.
Ba mu jaral président mu improviser jox ko askanam bi ndax jour boobu, ndax bëgg a détourner les regards, parce que boobu jour boobu Yewwi Askan Wi tam dañ ko doon déglu parce que dañoo bëgg a xam dans quelle sauce il nous mange.
D'accord, léegi kon foofu loolu, c'est-à-dire boobu alibi nga bëgg a joxe.
Waxal flop bi.
Non, Mais mooy dëgg.
comme ni sa confrère ba wax. Waaw.
Flop la ñëpp gis.
Ba tey, mais moom comme jaral na ko noonu rek baax na.
Mais ku ne dama bëgg ñu tripler la ñu defoon. Ku ne dama bëgg ñu tripler, nañ ko def ñetti yoon, nañ ko def ñeenti yoon.
Xam nga lu doon Pape, objectif bi moo di moom comme que dafa lettu dégguma ñu toog tëgg de façon stridente ba mu dégg ko.
Alors que yow benn yoon bi sax amuloo ko.
Mais comme que jaral na ko mu improviser jokkoo ak askanam bi, c'est-à-dire di wut alternative pour que nit ñi seen attention mu détourné ko. Waay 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 waay, kon dégg nañu.
Ok, alors dafa am benn discours nag bu Ousmane Sonko def Casamance bi ngeen fa demee. Am ñu ko ñaawlu. Parce que dañu jàpp ni dafa wax ni daal président Macky Sall dafa bëggul Casamance, egg na ci sax bu dugg ci wàllu xeet joolaay ak nangam. Mu nekk discours boo xam ni ñu bëri dañu ñaawlu discours boobu, te yow yaa nga foon suma juumul bi nga xamee ni mi ngi wax loolu. Ndax jàpp nga ni discours yu mel noonu yu responsable ci kilifa?
Pape, Ousmane Sonko de mës naa ko wax le 8 janvier bi ñuy lancer campagne bi Ziguinchor. Ni ko man de damay ñaan ñaanu yaay parce que sama doom la. Ñaanu yaay boo xam ne yal na la Yàlla musal. Man ko te ñaan gi ma lay ñaanal moom la la say adversaire di ñaanal. Pape Ngagne, Ousmane Sonko bu amul woon lan mooy doon discours adversaire am yi? Yow mës nga gis kenn ku ci wax wala muy wut lu neex président Macky Sall te tuddoo Ousmane Sonko? Ñoom seen discours yépp ci Ousmane Sonko la limité. Te loolu nag c'est gênant parce que quand même yore un programme gouvernemental war nga xam nooy convaincre nit ñi lu dul di jël lu bon di teg ci sa adversaire ak di fustiger li muy wax.
Waaw, mais mais discours Ousmane Sonko lan la aussi?
Dafa am loo xam Dama xam.
Discours am lan la aussi moom itam? Discours am mooy Macky Sall. Du sax dégg président de la République. Mais jàpp yaakaar naa ni sax loolu xanaa
Kon li Ousmane Sonko di proposer yépp ci programme dégguloo?
Non, waxuma, non, man li may dégg mooy justice am baaxul, ay magistrat am baaxuñu, ay procureur am baaxuñu, ay alkaati am baaxuñu, li gouvernement, mais loolu laay dégg.
Justice bu dee tordre droit nan lay doon? Te ñun du ñun ñoo ko wax. Union des magistrats moo jëkk ni justice bi libre. Waxuñu ko de, man wax naa ko assemblée. Dama wax Ismaïla Madior bi mu nekkee ministre, ma ni ko lu ma waxul, Union des magistrats ñoo ni justice bi libre. Président Macky Sall day utiliser justice bi contre ses adversaires.
Discours am bii ñu qualifié fractionniste ci Casamance, ndax loolu yow rafetlu nga ko?
Est-ce que Ousmane Sonko dafa tëb tëb rek wax loolu? Daf ni manifestation am na fu ne. À chaque fois, wax naa la ko léegi, loi bee ko wax, boo fekkee groupe nit nga bëgg leen a disperser te nga bëgg jàmm rek, da ngay def sommation. Ziguinchor xamuñu luy sommation. Te nag Bignona gi nga xam ne fa la ko doon waxee, xale bi ci siège Pastef la génne, ñu tey lu ko tiire ci biir bi, butit yi wadd. Mu ne nag lan moo tax à chaque fois bu manifestation amee Ziguinchor, leen rek lañ ko war a fajee muy tiire? Comparé, ñun ñu ngi toog, mu comparé yeneen dëkk yi nga xam ne am na manifestation, jël nañ jàpp, bu guddee ñu bàyyi. Xale bu yorul ngànnaay, xeer sax yoru ko, dispersé ko, Pape Ngagne, yomb na.
Mais ku am doom ku ne, bu ñu reyee nga war ne rey baaxul. Nga war a am courage ne rey baaxul. Te amul droit rey. Président bi amul droit rey.
Mais gis nga fi événement am, ñu dugg ci brigade yi taal ko. Gis nga ko foofu ci Casamance, ñu wane mi image yi yu mel noonu, gis nga ko. Gis nga événement am, nga gis leneen ak leneen, wala loolu gisuloo ko?
Casamance, crise bi.
Non na gis nga loolu li may wax nii, gis nga ko ci mois de mars la xew.
Dama ne crise u Casamance 82 la. 82 ba léegi ku nekk ñu ngi seet nuñ ko taale. En 74 dañu bind ci Amina, journal bi ñuy wax Amina, dañ ma bindal ni fille du nord, femme du sud. Loolu dafa am lu ko waral. Brassage bi kenn mënu ko dindi, Macky Sall mënu ko dindi, keneen mënu ko dindi. Brassage bi romb na génération yi fi nekkoon. Dañu bëggoon ñu jàppe ko noonu. Crise casamançaise bi, ku nekk ak loo dëkk au fin fond du nord, ñaan nga ci Yàlla. Sénégal benn bopp la. Loolu ñu def Ziguinchor, bul ko attee Ziguinchor rek.
Non, man Mais discours bi laay wax.
Def nañ ko Kédougou. Def nañ ko feneen.
Mais discours bi moo baaxul. Discours bi moo baaxul.
Mais c'est sa conviction te fa la dëkk.
Mais discours boobu moo baaxul.
C'est sa C'est sa conviction.
Te loolu da nga war a d'accord ni discours bi baaxul. Du discours du discours buy defar brassage bi nga wax.
Man su ma nee Su ma nee Bambey est le département le plus pauvre après Kédougou, te Kédougou am na lingot oram, tous les jours nga dégg ma di ko wax. Da nga ko bëgg a caractériser mu nekk discours bu bon. Bambey laa gën a xam, moom laa yëg ni am na lu fa manqué. Moom laa yëg ni def nañ ko li. Su ma nee Macky Sall dafa nenn Bambey, maire bu ñu fal démocratiquement uyee ci opposition bi la jóge, mu joxe xaalis jënd ko.
D'accord, léegi.
Au moment où ñu ngi génn ay loi pour xeex corruption.
D'accord. Madame le ministre, est-ce que yaa ngi suivre actualité bi concernant les forces spéciales ñi nga xam ne am na ñu ci jàpp?
Force spéciale amul, Pape. Gis nga léegi bi nga doon wax affaire Yewwi Askan Wi, ma ne la Yewwi Askan Wi dañ ko yàgg agressé. Pape Ngagne, keroog bi nga xamee ne nee nga yaa ko wax autorisé nañ ñu le 8, lan lañ ñu ca tegal? Wut seen benn rebelle, solal ko ba mu baax, waroon nañ ko wutal sax yu xonq boo xam ne gën a niroog rebelle daal di kile. Il a fallu que seen benn xaritu journaliste bu am fulla, defe naa xam nga ko, Doudou Coulibaly, nettali ci circonstances yi ñu ko jàppee, te ba pare mu am curiosité topp ki àndoon ak ki ñu jàpp, di ko laaj, di ko topp, di ko topp. Xaw ma nu mu mujjee, mais dégg naa def nañ ko mandat de dépôt. Lan lañ ci wax? Dañ ni le 8, manifestation insurrectionnelle. Est-ce que loolu am nañ ci droit? Te loolu tam dañuy porter plainte. Boo yeboo nga ne ma plainte yi dina bari, mais dinañu porter plainte aussi, parce que ay nit ñoo xam ne autorisé nañ leen, ñoom respecté wuñu sax seeni loi ak règlement, respecté wuñu sax arrêté bi nga xam ne moo ñu accordé autorisation bi. Ñu ne ñun dañ doon def insurrection, donc ñun amuñu luñ ñu tappalul.
Mais
Donc bu ñu jógee ci rebelle yi, daal di wut force spéciale.
Mais force spéciale, dinañ ci ñëw, mais dafa am loo xam ne man daf ma jaaxal aussi ci yow. Parce que li ma jaaxal mooy mënoo jël police bu Sénégal wala gendarmerie bu Sénégal jàpp ni dañ leen di manipuler ci politique wala leneen. Pourquoi mënoo leen nangul ni am na fa ay nit yu digne yoo xam ne war nañ mën def seen enquête, gis ni waa ji kat taq na ci mbiru rébellion wala nangam wala nangam, ñu jàpp ko? Pourquoi nga jàpp tout le temps que ni mais politique la derrière? Pourquoi mënoo nangul loolu alkaati yi ak gendarme yi?
Xam nga lu tax duma leen ko nangul? Dafa dul dal sama xel. Dafa am benn bis ma demoon di def meeting, rassemblement la sax, ci tournée yi ma doon def dans le cadre de mon parti. Ma ñëw, madame Ndiaye di ma recevoir, préfet bi tere ko ko, ni ko bu subaa autorisé wuñ la pour nga recevoir sa leader. Ma ne ko jox ma numéro, wutal ma numéro préfet bi, mooy préfet Dakar bii tey, muy Momar Talla Tine. Jaar na Bambey, ñu jaaree Bambey, je l'ai beaucoup apprécié. Ma téléphoné ko, ma ne ko: "Monsieur le préfet." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Maa ngi lay gërëm di la sant." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Je me sens en sécurité. Segum Aïda Mbodj mii." Mu ne ma ne ko daw ak otoom, defuma sax ñaari oto man. Mu ne ma man ko ak sama garde corps ak sama benn porte parole mu ndéem laa àndaloon. Ma ne ko sama porte parole, mu ne ma man ko ñoom laa àndal ñëw di seet si sama responsable des femmes bi nekk fii ci Tamba. Mën nga maa yëg ba yëg ni maa ngi fi, ba mën a avertir kooku ni ko dégg naa ne Aïda Mbodj a ngi fi, dégg naa di ngeen réunion suba, Waaye autorisé wu ma la. Jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm. Maa ngi fii ci hôtel bi, mais je me sens en sécurité, parce que loolu mooy comme que da nga nekk ci région périphérique, terroriste bu fi dugg di nga ko yëg. Segum Aïda Mbodj mi amul benn danger, moom nga yëg, terroriste bu fi dugg.
Mais man, mais honorable, man
Loolu moo tax du ma nangu ni sama police moom moo bàyyi kooku mu jógee, nee nañ ca àll ba, ca Màkki ba, parce que nee nañ Màkki ba rek la xam, ba tenqam tenqami ba ñëw. Te surtout nag man damaa sësoog Dakar Dem Dikk fañ ko jàppe, te sama njaboot a nekk sama biir kër. Ku mën a bàyyi loolu ba mu yegg si ba foofu, kon police boobu nga xam ni prévention la war a def balay lenn di am, mu bàyyi ko muy doxantu ñëw ba boori Dakar Dem Dikk fa ca sama wetu kër, ñu door koy jàpp. Heureusement Doudou Coulibaly yu nettali circonstances yi ñu ko jàppee. Dama ne boobu du ma nangu ne koo koy sama police. Man sama police dafa professionnel, man sama police dafa préventive.
Xam nga Mais non, munoo am ñaari police, munoo am ñaari police.
Man sama police Dafa am information.
Xam nga ni munoo am ñaari police.
Sama police dafa am Waaye nag dafa am benn.
Mais munoo am ñaari police. Da ngay am police bi la neex ak bi la neexul.
Non, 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 ñooñu ay institution lañ, te dafa am clé de voûte des institutions. Clé de voûte des institutions nag mooy buur di bimbi. Pape Ngagne, yéen a waatal vidéo bi, waaye te wax ak Macky Sall, fii du royaume.
D'accord. Alors honorable, bëgg naa xam aussi, dañuy dem ci ay législatives, bokk na ci charte yi ngeen signé woon yéen waa Yewwi que di ngeen ànd ci local yi, di ngeen ànd ci législative yi, présidentielles yi, après ku nekk dina xam nu muy def. Bu ñu eggee foofu, da ngay jàppale Macky Sall.